الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtaan wi nun ko baaxoo ci ba weer wi di bëgg a teru ak gannaaw bu mu teroo, kàddu yi fi daa jib yépp di leeral dayob weer wi ak li ci war ab jullit ak liñ ci mën a jële. Kon waxtaanu tey wi dañ koy jéem a tënk ci ñetti tomb yoo xam ne lépp ci weer wi la aju. Seenu woon nañ ko ba mu ñëw, ñu nekk ak moom di ànd ak moom ba mel ni ñi ngi ci mujj gi. Lan la war a bàyyi ci nun ci ay jeexit moom sahru Ramadan ak fukki fan yi nga xam ne mooy yu mujj yi nga xam ne ci la nu nekk, te ñu gën cee seenu di ci nattale Laylatul Qadr, muy guddi gu mag googi, ak tombab li ñuy wax nag muurum koor nga xam ne dafa aju ci weer wi, ci koor gi. Ñetti tomb yooyu ci la waxtaan wi di tënku incha allah. Weer wi moom li war a bàyyi ci nun, gannaaw weer la woo xam ne borom bi tabaraka wa taala moomam lépp, bépp jullit lépp looy yëngu ci àdduna ci xeeti jaamu, xeeti def lu baax, borom bi day wax ne loolee bu sellee jaam baa ko moom, danaa ko ko dencal. Bu sellul nag man awma màngasin yu ma denc lu sellul. Waaye bu dee weeru koor, borom bi waxal boppam ci alxadisul qudsi, wax ne mbooleem jëfi doom aadama yi muy def moo ko moom ba mu des weeru koor. Weeru koor moom bu sellee, man tabaraka wa taala maa ko moom te maa koy fay ca nama toll. Nga xam ne bu fayee ca nam toll, loolu xelam doomu aadama munta xam dayo ba. Loolu benn la ci màggaayu weer wi. Ba ca des, seytaane mi nga xam ne mooy mbër mi nga xam ne yenti noon yu mag yi wër jullit bi ba tax du mën a tàmbali lu baax, wala bu ko tàmbalee du ko àggale, seytaane mooy mbër mu mag mi. Su koor gi bëgg a ñëw, borom bi dali koy jël yeew ko fa mu ko yeew ba dootu yàqal kenn. Kon weer wi li mu làmboo moom rek moo ko làmboo, te ñaar yooyu doy na ci tegtal. Bi mu ñëwee nag, kenn ku nekk yaa ngi góorgóorlu di yokk sa jaamu Yàlla, yokk say joxe, yokk say nawaafil, ni ko sëriñ bi waxe woon ne ni ñu xaroo ko bi xirat taaati, bi xirat taaati, bernde ay topp yu yees peq yoo xam ne daawoo ko def, wala ya nga daan def itam nga feddali pas-pas ba ba mu gën a mën a dëppoo ak na ko borom bi tabaraka wa taala bëggee. Loolu yi nag buñ ca nekkee ba weer wi di jeex, nga xamee da nga ca tàmmee muñ, da nga ca tàmmee joxe, da nga ca tàmmee nawaafil yi, da nga ca tàmmee jàpp saw làmmiñ, jàpp say bët, jàpp say tànk, jàpp sax say xalaat ci lépp loo xam ne du la jox ab yool. Loolu yi dafa mel ni ab barab boo xamee dañ la faa teg di la yar, di la tarbiya, di la jàngal dara, tarbiya ruuxiya. Kon bu weer wi jeex, war naa bàyyi ci jullit bi loo xam ne da koy gànnaayo ba bu weer wi del si déwén mu taqoo ak moom. Te loola boo ko tënkee du dara lu may bàyyi ko, bàyyee ko ak jub, mu am ak jub, nekk ci ak jub. Te jub googu mooy loo xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu da ci daan ñaaxe bu baax a baax, di ñaan boromam tabaraka wa taala mu defal ko ko. Da am na foo xam ne day ñaan borom bi nekkoon na nga ma yéwénal samay mbir te dolli ma xam-xam te womal ma jëme ci jub, te maa ngi taa itam nga tàggatal ma jafeñ-jafeñ yi nga xam ne moo ma nar a gàllankoor, woo ma moo ma bëgg a gàllankoor, dox sama digganteeg jaar ci ak jub ak woote ci ak jub, ndax man jub gi ci laa ne te ci laa bëgg a woo mbooleem jullit ñi. Aslih umuuri kullaha wa zidni ilman walil huda ilahi qudni. Na nga ma yéwénal samay mbir yépp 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 te dolli ma xam-xam.
Te it womman ma ci ak jub, ma jaar ci ak jub, wommat ci bindeef yi. Rud li suobata siaabi abada xatta aquuda al muslimina lil huda. Képp koo xamee da ngaa soobu yoonu jub, bëgg caa jaar, bëgg caa jaareeli bindeef yi, da nga am ay jafe-jafe. Kon yow sama borom, jafe-jafe yooyu yàgg ma leen tàggatalal ba dara du ma yàqal, dara du ma gaar, ba ma mën a woo julli yëpp yóbbu leen ci siraatal mustaqim, woo julli yëpp yóbbu leen ci ak jub. Ndax jub mooy loo xam ne nit ki bu amee xam-xam na am ak jub, même bu ñàkkee xam-xam wala mu ñàkk ca dara itam na am ak jub, ndax jub gi mooy lépp. Ndax xam-xam bu àndul ak jub day yóbbu nit ki ci alkande. Fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Kon ki nga xam ne am na xam-xam, waaye xam-xam ba de Yàlla na def mu def ko gànnaay lu koy tax a dimbale mu jaar ci yoonu jub. Waaye lu xam-xam ba bari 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 wala lum néew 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 te xañ ko ak jub, na xam ne ci alkande la ko jëmee. Seexuna Ahmadul Xadim moo wax loolu, te moom li mu wax rek noonu la. Wax na itam ki ñàkk ak jub ñàkk na lépp, ki am ak jub ñàkkul dara, am na lépp. Te dem ba di ko waat: tallaahi laysa yanfau shaxs gada inda xululi rabsihi siwal huda. Di waat ne képp koo xam ne teg na la ci koosu bàmmeel, dara du la fa jëriñ lu may ñu mën laa seereel ak jub te muy dëgg. Leneen luñ la mën a seereel lu dul ak jub rek, na nga xam ne bésu ko da nga ko réccu newoon ngeen nga am ak jub. Kon Yàlla na sunu borom def weer wi nu liñ ci jëlee lépp mu may ñu ñu nekk ci ak jub, mooy mu am listixaama te sax ca. Te listixaama mooy bañ a def ifraat, bañ a def tafriit. Fi borom bi rëdd ne na ngeen fi jaar, nu jaar fi te sellal ko. Fi borom bi wax ne na ngeen ko wattu, ñu teet ko, bañ faa xand. Buñ fa xand ci wax, buñ fa xand ci jëf, buñ fa xand ci xalaat. Loolu buñ ko defee, kon weer wi am nañ ci loo xam ne moom lañ ci jëlee, mooy jëlee ci ak jub. Seytaane mi nga xam ne mooy yàqalaakon bi, nga xam ne fu waay tàmbalee lu baax da koo fekkewut, boo ko tàmbalee te fekke ko itam, bu ñëwee doo ko mottali. Weer wi sunu borom jéngal ko ci boppam. Cheikhuna Ahmadul Xadim ma nga xam ne it xam na fu mu jaar boromam, jaar foofee ba sunu borom musal ko seytaane. An xadrati taratu iblisa allain bi dikri rabbi alxafiisi kulla xiin. Man sama xadra, moom Xaadimu Rasul mooy wax, sama xadra iblis du fa xand, ndax sama xadra sunu borom képp laa fay nekkal, moom laa fay wettil ko, duñ fa wax lu dul moom, duñ fa jëf lu dul moom. Te sunu borom ak seytaane duñ laale, duñu laale. Nafaytu billahi wa bir rasuli an xadrati laxwa ma alxufuuli. Man sama keppaar ci kattanuk sunu borom ak barke Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, dàq naa fa lépp lu jëm ci ay neen ak sàggan. Te sàggan mooy jéng bi nga xam ne moom la Iblis yor, te moom lay gàcc képp koo xam ne bëgg na doo dem. Xufuul sàggan, xufuul mooy sàggan. Kon nan fexe ba koor gi ñu jëlee ci loo xam ne duñ tàqali ko ak moom ba ba koor gi dellu si. Tombum ñaareel bi kon mooy 10 fan yu mujj yi. 10 fan yu mujj yi dafa làmmoo loo xam ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ni guddi gi nga xam ne moom la ñuy nattale, kenn ku nekk di ko dàkk, na ngeen koy dàkk ci fukk yu mujj yi. Ba koor di soog a ñëw te laylatul qadr nekk ci biir weeru koor, nattale ne ko ci fukk yu njëkk ya ba mu jeex mu bàyyi. Koor ga ca topp ñëw, mu nattale ko ci fukki ñaareel ya ba mu jeex mu bàyyi. Koor ga ca topp mu nattale ko ci fukk yu mujj yi. Ba mu noppee la wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy nattaleeti, na nga ko nattali ci fukk yu mujj yi. Ñu dem ba ne juróom-ñaari fan yu mujj yi, ñu dem ba ne guddi yi nga xam ne dafa tool ci fukk yu mujj yi. Loolu alhamdulilah rabbil bi nga xam ne guddi biig lu baree baree bari ci jullit yi màggal nañu ko di ko nattale, nga xam ne mi ngi dugg ci biir fukk yu mujj yi ba noppi di guddi àjjuma. Kon képp koo xam ne yëngu na ca lañ ca def lépp, Yàlla na ko sunu borom nangu te ful ko te boole ko jullit ñépp bi barakati Cheikhina Ahmadul Xadim.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Bon, weer wi ci boppam moo toll noonu, rawatina nag guddi gi nga xam ne moom lañ doon nattale te di ko dàkk ci fukk yu mujj yi. Fépp foo xam ne ab julli nekk na fa, rawatina waa kër Seexuna Ahmadul Xadim, njabootam gi ñépp doon nañ ci yëngu biig. Donte nag Seex Soxna Maymuna radiyallahu taala anhu yéen woon na ci yen boo xam ne moom ab yen fariwu ko kaw, daa ko dundal ci xeeti dundalin wa nga xam ne moom la lislaam taamu, mooy jàng alquran, xeeti zikar ak def ay xéewal. Kon lépp lu ci ab jullit yëngu rek, yal na ko sunu borom nangu ca na mu toll. Waaye képp koo xam ne farlu nga moom, dangaa war su weer wi teroo rek, guddi gu ñëw nga jàpp ne mën naa doon guddi gi laylatul qadri. La nga xam ne bu la wóoroon ne tey la laylatul qadri, nga def ko ci guddi googee ba ba weer wi jeex. Bu koy fekkoon mën ngaa rafet njort ci ne sooyoo. Waaye gannaaw ba tey des la ay guddi, des la ay bëccëg rek, ñu laxasaayuwaat, feddaliwaat pas-pas bi, gën a sellalaat jëfin wi. Te itam baat yi nga xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko sawoon sayida Aïcha radiyallahu taala anha, ba mu koy laaj ne ko: "Yow, li ngay wax ci guddi laylatul qadri su ñëwee, lan moo gën ci lu ñuy wax?" Mu ne ko: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Cheikhuna Ahmadul Xadim dem na ci ak qasida hada miftaahu nasr fi du'aayi laylatil qadr. Kon bépp taalibe wala bépp jullit da yëf yi faatagul, ndax des na ay guddi, des na ay bés, nga fexe ba xasida googu nga am ko di ko jàng, baat yooyu sallallahu taala sallam wax itam sayida Aysa radiyallahu taala anha nga di ko wax: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Tomb bi nga xam ne ci leen ñuy jeexalee mooy li ñuy wax muurum koor, muy zakatul abdaan. Asaka dafa am zakatul amwaal, am zakatul abdaan. Zakatul amwaal mooy ponkam ñetteel ci lislaam. Bu ñaari seede yi wéyee, julli wéy, asaka moo ca topp di ponkum ñetteel.
Waaye fu sunu borom tudd tabaraka wa taala ci alquran julli, da koy lëkkale ak asaka. Wa yuqimuuna salaata wa yuutuuna zakat wa aqaamu salaata wa aatawu zakat wa iqaami salaati wa itaai zakat. Maanaam fu mu tudd rek julli ci anam gu mën a siixa bu mën a doon rek, da koy lëkkale ak asaka. Ba tax na asaka mas daa indi jafe-jafe yoo xam ne gannaaw bu Mustafa làqoo te am ay nit yu ko bëgg a génne ci diine ji, Seydina Babacar radiyallahu taala mi nga xam ne moo ko njëkk a wutu daf caa am leeg ñoom, am la caa ak ñoom daal ne ñoom dañoo bëgg a teqale ponki lislaam yi, te loolu sama bakkan du ko fekkee. Nga xam ne lu jaay ju rëy rëy amoon na ca loolu. Sakaatul amwaal, waaye sakaatul abdaan moom moo gën a yaatu, ndax moom bépp jullit lay war, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam ku am la, moo xam ku ñàkk la, donte ne ku àndut akam xel la, waaye doomu aadama la, ka nga xam ne moo ko yilif, moo yor kilifteefam, da koy génneel. Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma wax na ne ci bésum 29 ci weeru koor, ci atum ñaareel ci gàddaay gi la ko Mustafa sallallahu taala wa sallam wax: farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tu'matan lissaimi min arrafas wa laghw wa tu'matan lil masakin. Kon ab farata muurum koor, buñ ne farataal nag mooy warteef la, bokkut ak farata ji nga xam ne ponk lislaam la. Waaye farata yonent bi farataal la mooy waral na ci bépp julit boo xam ne koor fekk na la ci àdduna, guddi koor yi fekk la ci àdduna, koor muur bi daf lay war. Ne ku faatu ci weeru koor wi balaa jant so, muurum koor du la war. Waaye bi jant bi soyee nag fekk la ngay dund, ñu seen weeru shawaal, muurum koor daf lay daal di war, yaag ñi nga xam ne ñoom nga jaboote, képp woo ci xam ne mënu koo defal boppam. Lañ koy defee nag moo ca lañ daa wax Mustafa daan wax alayhi salaatu wasalaam, mooy dañ koy génne ci li gën a not ci waa réew mi di dundee. Waaye léegi lañ cay jublu mooy mas far ay neen ak i móorent yi aji woor ji doon def ci biir koor gi tam rëcc ko, ak jox ko masaakin yi nga xam ne dañoo war a bég ci bés bi te seen loxo jotul seen gannaaw. Loolu nag ku ko xalaat ku ne da nga xam ne su ñëpp bokkoon génne ceeb wala ñëpp bokk génne pepp, donte ne génne nañ lu mab quantité bu gën a bari itam, bu ñu ko joxee masaakin yi du leen amal njëriñ bés boobu, ndax duñ gis kuñ ko jaay. Kon gannaaw mbir mi jëriñ masaakin yi lañ ci jublu, seen intérêt, seen maslaha, kon bu kenn werante ni génne ko xaalis moo gën a nekk maslaha. 2 kilo ak genn wàll liibar, ku ko peese seen xayma ba ci xaay nga joxe ko, muurum koor dana la wàcc. Kañ lay war nag? Buñ ne weeru Shawwal feeñ na fi ni, bu weeru feeñagul waragul kenn, ndax bu koor gi jeexagul, jant soogul, ku faatu doo génne muurum koor. Kañ lay war? Mooy bu jant bi soyee ñu ne weer wi feeñ na, boobu lay war nag ba ngay julli ji. Diggante boobu boo ko fi génnee jox ko ko yeyoo, muurum koor wàcc na la. Waaye man adaha baada salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat, ni ko Mustafa alayhi salaatu wasalaam waxee. Ku ko génne bala ngaa julli jox ko ñi ko yeyoo, joxe nga muurum koor. Ku ko génnewul nag wala nga génne ko gannaaw boo jullee, ab sarax nga joxe, waaye joxewoo muurum koor. 2 kilo ak genn wàll liibar ci ceeb, soo ko nattee seen xayma ja lam doon ci xaalis, nga jox ko miskin ma la gën a jege, daf lay daal di wàcc. Kenn ku nekk nag dalaa war, war ñi nga jaboote ci ay doom ak i soxna ak ñaari wayjur, su fekkee mënaluñ ko seen bopp, donte ni liir bi soog a juddu la sax, amagul lu may ay waxtu ci àdduna, daf koy war. Waaye yow mi nga xam ne yaay wayjuram, yaa koy génneel. Dañ koy génne nag ci teeyug bakkan. Waxuñu nga jàpp ne ndax am na dem na ba egg ci ne yoolub koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, waaye feeg génne woo sa murum koor. Loolu sax dem nañ ba àgg ci loolu ngir bëgg ñaax nit ñi, ndax jullit yépp ñoo war a bokk bés bi di ci bég. Te ka nga xam ne loxoom jotul gannaawam ba moom xamul fu muy añee, kooku moom am na lu ko doy. Waaye bu fekkee ña nga xam ne ñoo ko wër bokk moom quartier bi, kenn ku ne génn na sa murum koor, dañ koy dajaleel ba fekk moom ci boppam am na jamono murum koor waru ko ndax yoru ko, waaye da koy dal di war bu ñu ko dajalee ba mu am loo xam ne ab lim la. Kon kenn ku ne na fexe ba génne ko gannaaw buñ ne jant bi sona, weer wi feeñ na. Képp koo xam ne farlu sax, Abdullah ibnu Omar radiyallahu taala anhu daa la wax ne Seydina Omar daana ko génne njëkk jant, njëkk weer wi feeñ, waaye bu ko génnee du ko joxe, ndax sañu koo joxe. Da nga koy begg dal ba xam ne sa muurum koor ci kër gii nga xam ne yaa ko yilif nangam la, nga fexe ba begg dal ko teg ko fu jege. Suñ ne jant bi sono nag, bu la neexee joxe ko ci guddi gi, wala bu bët setee nga joxe ko. Fexe daal ba bala ngaa génn kër gi ne yaa ngi julli ji, na ko ki nga xam ne moom nga koy jox mu jot ci. Am na ngant yoo xam nag ne bu la dalee, kon yéexe ga mën naa bañ a am lor. Mooy da ngaa ne barab boo xam ne génne nga ko, waaye gisoo fi ay masaakin yoo ko jox. Su boobaa daf lay dal di may, lislaam dafay dal di may nga yónnee ko foo xam ne moo la gën a jege te ay masaakin ne fa. Waaye nga ne ci barab boo xam ne génne nga ko, waaye fi nga toog fi gisoo fi ab ay miskin yoo xam ne ay jullit lañ, ndax sa yoo koo jox miskin moo xam ne du jullit. Miskin mi nga koy jox day nekk ab jullit, waaye bu dee ka gën a ñàkk, gën a tumuraanke, waaye du jullit, sañoo ko jox muurum koor. Yow fa nga nekk nag gisoo fa miskin moo xam ne jullit la mu ko yeyoo, bu boobaa sañ nga ko daal di toxal yóbbu ko fa la gën a jege, fa nga xam ne wóor na la ay masaakin nga fa, nga joxe ko fa. Soo ko defee sa jaan wàcc. Waaye nag yeexe ko ba julli ji ba ñëw, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sarax nga joxe, waaye joxe muurum koor. Joxe ko itam ci ceeb wala joxe ko, ndax dañ ne li gën a not ci li waa dëkk bi di dundee. Am na ñoo xam ne ceeb nangami at a ngi lekkuñu ko, am na ñoo xam ne ceeb pepp nangami at a ngi lekkuñu ko. Kon ñooñu, ngir maslaa daal, miskin mi am lum jàpp ci bés bi ba bën a bég, moo tax ñu di ko joxe. Miskin moom mii nag, ñu jox ko ko ci ay ab xaalis bi nga xam ne moom la ñuy séq fii mu nekk di ko yóbbu ci jaba, mu daal di jël muuri koor yu baree baree bari. Fekk na moom bi muy xëy amul lum génnee muurum koor ba muurum koor waru ko, waaye bala ñoo julli ji rek muuru koor yu baree bari daje ci kanamam, ba moom ci boppam mu mën a génne muurum koor la ci mën koo xéewlu ak waa këram. Kon yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala defal tawfiq ba loolu ñu war a jëlee ci koor gi muy ab tarbiya ruuxiya, ba sunu borom ci boppam tarbiya ruuxiya bi nga xam ne moom la ñu war a jëlee ci koor gi. Ndax ci biir koor gi kenn ku ne ak muñ moom baaxoo nga ko, tàggatu nga ci ba mel ni am nga ci léegi ab cër. Yaa ngay jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, yaa ngay jéem a góorgóorlu ci naafile yi, waaye nag bu koor gi jeex mukk ñu teg su laxasaay. Cheikhuna Ahmadul Xadim ba muy wax ca ba mu koy seenu: yaa xayra dayfin ata bil bisri mal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, laa silta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wa sadadi. Berndey topp yu yees peq moom laa lay xaroo. Waaye ba mu demee ba weer wi jeexit, laa silta dayfan kariman qad yubashiru nii fi sirri wal jaari bil ihsaani daa bushari. Ba mu weer bi teru, da koy xaroo ak ay berndey topp, yeesalaat pas-pas yi ba mel ni lii ab nawet la boo xam ne kum raw rek da ngay sooy. Mu fas yéene naa def la nga xam ne moom la borom bi taamu. Bu weer wi dem itam bëgg a dem, mu daal di waxati ne ko: yow sama gan gi ca raaye ba, yaa ngi bëgg a waaj dem tàggoog man, waaye man de doyalu ma ci yow, yokkatuma ci yow. Yaay ki nga xam ne da ngaa fees dell ak i mbég, da ngaa fees dell ak ay alxuraan, da ngaa fees dell di nga ak ay madad, waaye man de doyalu ma ci yow. Kon na nga ma seere ne man de jaamu bi Yàlla la boo xam ne Yàlla rek laay jaamu. Yaa dal busharati bil ayati wa suwari, lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari. Man yow weeru koor, na nga ma seede ne man jaamu bi Yàlla képp laa boo xam ne Yàlla mi rafetal melo yi, rafetal bind bi, moom képp mooy sama buur, awma beneen buur ci àdduna. Moom képp laay jaamu, jaamu ma keneen. Lee la ko xaroo woon ba weer wi teru, lii la koy gungee bu weer wi dem. Kon nañ fexe ba roy ci sëriñ bi, njàngaleem sëriñ bi. Weer wi nag bu mu dem mukk ñu tekki suñ laxasaay, ndax loolu itam du màndarga mu rafet. Weeru koor ñëw nga takk sa laxasaay, jàpp saw làmmiñ, jàpp say bët, jàpp say loxo, di jéem a góorgóor, du lele, di def lépp loo xam ne lu lay mayab yoon la. Weeru koor gi jeex nga daal di tekki say laxasaay, day mel ni kon la nga xam ne seytaane da koy def bu weer wi jeexee bañ tekki ko, mu ne li ma faatu lépp danaa ko dabuwaat, di faraxe bopp yi. Ku watuwul da nga bokk ca ñooñu muy faraxe seeni bopp. Kon yàlla na sunu borom defal tawfiq ba weer wi liñ ci jële lépp nu jëriñoo ko, te sunu borom yàggal fi kilifa gi sunu kanam, te wéral ko, Ba mboolem naal yi nga xam ne sémb na ko te lépp jëm ci lislaam, jépp jëm ci biir fi sunu borom àggale ko ba def ci loo xam ne lu kawe njortu la. Wasala te boole ko ak jullit yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
الحمد لله الذي خص لهذه الأمة بما أراد وفضلها على الأمم تفضيلا، وهيأ لها من أسباب السعادة ما لم يجعل لغيرها إليه سبيلا، وآتاها من فواضل العبادة ما اختارت به أجرا جزيلا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه ذو الشرف الذي لا يخلق له مثيلا. أما بعد، فيا أيها الناس، فهذا شهر رمضان قد أومأ إلى الرحيل، ولم يبق إلا القليل، وبدت شموسه على أطراف النخيل، فشمروا في العشر الأواخر عن ساق الجد والاجتهاد، وتزودوا من فضلها أنفس الزاد، والتمسوا فيها ليلة القدر العظيمة الشان، واجتهدوا في طلبها قدر الإمكان، عسى أن تنالوا فضلها المدخر، فإن قيامها أفضل من عبادة 1000 شهر. فهذه هدية من ربكم الأعلى، فما أعظمها، وغنيمة من بها عليكم المولى، فما أكثرها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى اختار الأيام فجعل منهن الجمعة، واختار الشهور فجعل منهن شهر رمضان، واختار الليالي فجعل منهن ليلة القدر، واختار البقاع فجعل منهن المساجد. فاغتنموا رحمكم الله خير ليلة في خير شهر في خير بقعة اختارها المولى، وزينوا ذلك بأنواع القربات التي تحمد قولا وفعلا. الحمد لله الذي يزيل ولا يزال، الذي حكم على القمر بعد الكمال بالمحاق والأفول، وقد دل ذلك على انقضاء الآجال، وأن الدنيا بما فيها تنقضي وتزول. أحمده سبحانه وتعالى وأستغفره من نوم وغفلة وذهول، وأستغفره من سهو وغفلة وسهول، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أكرم عبد وأعظم رسول. أما بعد، فيا عباد الله، قد علمتم أن رمضان راحل ولم يبق لشوال إلا الحلول، مضى وانقضى كأنه ما كان. شهد على المسيء بالإساءة وللمحسن بالإحسان، فزودوه بالطاعة يا إخوان، وأدركوا ما بقي من شهركم بالاجتهاد، وودعوا شهركم هذا وقولوا: لا أوحش الله منك يا شهر القرآن والغفران، ليت أيامك علينا بالدوام تطول، فهنيئا لمن هو فيك مقبول. وفي الحديث: شهر رمضان معلق بين السماء والأرض، لا يرفع إلا بزكاة الفطر. وفقنا الله للقيام بمراعاة حدود هذا الشهر والقيام بحرمته، وتقبل منا ومنكم الصيام والقيام، وأنالنا ولجميع المسلمين الحظ الوافر من مغفرته ورضوانه، وحفظ آل الشيخ الخديم بما حفظ به الآيات وذكر الحكيم. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.